Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp ci àdduna si fu ñu mën a dégge, waaye nag maa ngi koy jaarale ci kër gi nga xam ne mooy Alxadimiya, di waxtaane ak ñoom, fas yéene laabiranteeg nit ñi ci li nga xamante ni tey ci la ñëpp toll, muy fii jamono ji toll ak waba wér li nga xam ne xew na, muy nattu bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala teg na ko jullit yi. Fi ñu tàmbalee rek mooy jullit yi dañ leen di soññi ca yee leen ci lan mooy nattu. Waba lu am la, lu jóge ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nit lu mu am am daraja mënta am daraja ba weesu Yàlla di ko nattu. Nit ñu baax ñi sax, boo ko seetloo, buñ mosaa toog lu yàgg amuñ nattu, dañ daan tiit léeg-léeg, jàpp ne Yàlla day na fàtte, donte Yàlla du fàtte kenn. Nattu dal na yonente yi, nattu dal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nattu bu metti. Nattu dal na saxaaba yi, am na mbas mu mel nii mu amoon moo xam ne saxaaba yu bare bare faatu nañ ci. Nattu dal na ñi nekk ci taabi'oon yi ginnaaw bi, nattu dal na suñ kilifa yu baax yi ba tey. Fàttewu leen li fi amoon 1918, muy mbas mu yàgg moomee nga xam ne daanaka dem na rek ba boori ay 1940 wala 40 nangam. Ku ne rek jëloon nga ci sa wàll. Bari na ñoo xam ne sax moo leen faatoon ci ay kilifa yu mag a mag. Nattu Yàlla bi mu koy def, kon keneen ku ci am kay la ñu war a laaj lu tax mu di ci am, waaye ab jullit moom surtout nag lu mu am am daraja moom, loolu yéemut kenn. Ab jullit nag am na nu mu war a mel, am na lu ko Yàlla digal. Foo ko fekk dafa war a boole li ñuy wax ragal Yàlla, xawf ak raja ak yaakaar Yàlla. Mooy boo wéree, jàmm rek di xew, dara xewut, dëgg la, mën ngaa toog di sant di bëgg lool, ca xam ne nag Yàlla subhaanahu wa taala toujours rek mi ngi lay xeewal, yaa ngi ñëw, bul tiit, bul def dara. Waaye nag dafa am leneen lu ñuy wax xawf, loo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi léeg-léegi. Mooy léeg-léegi it nag war ngaa jël sabab yi bu baax a baax a baax, lépp loo xamante ni dana dox sa digganteeg nattu, jàpp ne rek toujours jafe-jafe bi agsi na ci sa kaw ba noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñaari xadis yoo xam ne foofu noonu rek lañ koy mën a tekkee. Benn xadis bi dane wàllante amut, lim yu baree bari ne amut, waaye loolu li muy tekki, ni ko borom xam-xam yëpp dëppoo, li muy tekki mooy Yàlla dëgg-dëgg kuñ wàllit Yàlla da koo neex ñu wàll la. Waaye nag indi na benn xadis bu gën a leeral loolu ne firra minal majzumi firaaraka minal asad, boo gisatee ku gaana na nga ko daw ni ñu dawee ku gaana, ni ñu dawee gaynde. Loolu li muy tegtale wàllante am na, joxante jàngoro am na. Ca ku jàngoro am lum néew néew, dafa araam sax ngay dem ci nit koo xamante ni da nga ko wàll wala yu mel noonu, wala yaasu billahi taala. Kon nañu jël matuwaay yi, nañu jël sabab yépp ni mu amee. Matuwaay yi am na solo, lépp génn lislaam. Silwiise set, Yàlla moo ñu ko njëkk a digal ci lépp, ba ci ku tisli li la lislaam digal, na nga muur sa kanam, na nga jël sa loxo teg ko sa gémmiñ, nëbbu sa kii balaa tis kaneen. Ku bébbili, loolu la ñu la digal. Gis nga Sëñ Tuubaa leen ci téere mi: wa in tasaawabtal da salaatika fa sudda famaka axi bi famika. Boo bébbilee na nga jël sa loxo teg ko sa gémmiñ gi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Daa nga gis bu njëkk, xëy na léegi sax ba nit ñi jaxasoo bu metti bi, waaye ku wànneen dong wala nga soj, daawoo jox kenn loxo. Cañ xam ne it joxante loxo mooy musaafaxa, bokkul ak nuyoo. Nuyoo mooy nit ki nga gis ko wax ko asalaamaaleykum. Amma musaafaxa leneen la. Nuyoo mooy liñ naan day war ak tàmbali ko sunna la ak delloo ko farata la. Waaye musaafaxa, joxante loxo, dañ koo sopp, lu baax rek, ci teggin la bokk, comme ni ko sëñ bi waxee rek: sumal musaafaxatu bi li day ni min jumlatil adabi, ci ay teggin rek la bokk. Kon nit ki nga ñàkk koo jox loxo tegtaliwut ne nuyoo ko. Kon nit mbir mu ne nañ koy teg fam nekk, mooy bañ koo yëkkati di ko diisal nee na ni mu war a diisal. Nattu yi ba mu daal am lii ñuy wax tey quarantaine ak yu mel noonu, day mel ni lislaam moo ñu ko jàngal. Yonent bi daana wax ne balaa ak mbas yu mel ni yi xew nii, fu mu am bu fa kenn dem, ku fa nekkit na nga fa toog ngir ragal ko, bu fa jógee ngir ragal ko, ndax boo fa jógee ngir ragal ko mën ngaa andi musiba mu gën a mag, mën ngaa dem tuxal ko feneen. Loolu mooy quarantaine bi ñu def nii.
Seydina Omar radiallahu taala anhu, ci mbas mu metti moom ma fi amoon, ñu ko daan wax taawoon Amwaas, lu metti la woon. Amwaas ab dëkk la woon bu nekk ca Philistine, moo tax ñu tudd ko tur wi. Mbas mi jëlee na fi saxaaba yu baree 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 bari. Abu Ubayda ibnul Jarrah jële woon na ko fi. Omar ibn Muaz ibn Jabal jëlee na ko fi, jëlee na fi Omar ibnul Aas, jëlee na fi kilifa yu bari. Lii tey ñuy digle tey ngir bu mbas amee rek mooy lam jëfandikoo woon booba. Gis nga Seydina Omar jamono yooyee mooy xalifa bi, jóge na Madina gi mu nekkoon de jëm Cham. Ca Cham la mbas mi gënoon a bare, waaye ba mu ñëwee ba ci buntu ba, buntu dëkk ba, mi ngi mel ne nga jóge woon Dakar tey di dugg Touba, bañ ko leeralee mbas mi ni mu fi demee, duggul ci biir dëkk bi. Ca Omar mooy xalifa bi booba. Xam Omar gëm na Yàlla, xam na ne Yàlla lu dal nit moo koy teg, waaye nag jëloon na ci sabab yi, nanguut a dugg, ndax loolu ko diineem digal. Ca buntu ba la taxaw, gise na ak benn benn ay nit, wax ak ñoom la muy wax ak ñoom, delluwaat ca ñam giseel mooy ña nga xamante lenn ci muhaajiruun ya fa nekkoon, wóor na ko ne it mbas mi dalu leen. Xam ngeen ne kon stratégie boobu yàgg na ci sa Omar, moo doonoon xalifa jullit yi jamono yooyu, waaye duggutoon biir Cham. Gis ngeen ña fa nekkoon it jamono yooyu, ña nga xamante ni ñooy kilifa ya fa nekkoon it, noonu lañ doon doxee. Jëloon nañ stratégie yu mag, bokk na ci tasaaroo. Am na noo xam sax nee nañ Seydina Omar moo leen ko dégaloon, ne leen nee nañ ma de mbas mi bariwul ci doj yi, ku jege doj yi du la dal, kon nag tasaaroo leen, jóge ci biir kër yi dem ci doj yi. Donc loolu daanaka rek mooy taqalikoo gu métti gi nga xam ne ñu ngi koy tere tey, taqalikoo gi nga xam ne ñu ngi koy tere tey, ba mu jur ñu koy tere ci marché yi, ci jaayukaay yi, ba mu dem sax ba jural ñu ñu koy tere ci béréb bi jaamukaay Yàlla yi. Waaye loolu lépp rek ngir rafu dara rek lañ ci jublu. Gis ngeen tas taqalikoo googu kon mooy bañ a dajaloo, comme day wàllaate ca ku jege nit mu wàll la. Loolu kon stratégie la boo xamante ni yàgg na, saxaaba yi jëloon nañ ko. Gis ngeen dañ daan wax ne Ubayda ibnul Jarrah ba nga xamante ni moo nekkoon xalifa ca Sham dafa faatu, ca moo doon xalifa bi. Muaz ibn Jabal wuutu ko, faatu ca mbas ma. Omar ibnul Aas wuutu ko fa. Ba mu ko wuutoo dafa defoon xutba bu am solo, daane nit ñi maa ngi leen di xamal ne dañ ne mbas mi de mook sawara ñoo yem, day mel na nag yéen a koy taal. Loolu nag kon li muy tekki mooy tasaaroo leen. Bañ tasaaroo, nee nañ Yàlla waaye faloon na ko jamono yooyu ba nga xamante ni du mën a jeex na, waaye wàññikoon na ci ñoom. Kon sabab suñ la wax ne la day dindi mbas mi, nañ koy jël. Bokk na ci bañ a tax taqalaw, jaxasoo bopp bu waaye dindi bàyyi ko. Jaxasoo bu da bu mënta ñàkk ca dara war a bëriwut, yombut, lu mënta ñàkk xam ngeen ne bëriwut. Bokk na ci set bu baax a baax. Set lu nit def ci set rek lislaam a ko digal. Mi ngi tàmbalee ci kuy jàpp, lislaam da lay raxasloo sa ñaari loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ku yeewu bala ngaa def dara na nga raxas sa ñaari loxo, ndax kenn ci yéen xamut fu ay loxoom fanaan. Inna ahadakum la yadri ayna baatat yada. Kon set bokk na ci li nga xamante ni moom lislaam moo ñu ko digal, ca doon na loo xamante ni lu yàgg la. Gis ngeen lislaam set ni mu ko fonke. Nit ki bu amee janaba ci guddi gi, ku jaxasoog soxnaam, so balaa continuer waat di nelaw, li ko lislaam digal na dem sangu ba set wi ci doog continuer nelaw. Même bu demoon ba ñàkk pexe wala mu ragal ndox mi mënta sangu wala amul ndox mu doy, lislaam li mu ko digal mooy ne jàpp njàpp mu ndaw. Set moom jàpp naa ne ku ciy am rek lislaam mooy ki nga xam ne moom nga jiital, mooy ndax laab mooy li nga xamante ni moo lëkkalug lislaam, du tàggoog moom ca lislaam. Set xam ngeen ne laab mooy set rek, mooy an nazaafa rek, set wicc ci taq-taq yi nga xam ne moo nekk sa kaw yaram, ginnaaw bi nga xamante ni nag set nga ci taq-taq yi nga xam ne moo nekk sa biir. Loolu nañ koy bàyyi xel. Nit ñi nañ ci jàpp bu baax a baax, ku ci nekk ak rôle bi nga xam ne war na la ci. Gis ngeen lu rafet li nga xam ne sunu xalifa général Cheikh Mouhamadul Mountakha, na ko fi Yàlla yàggal, doxee na ko ci décision yoo xam ne rafet na lool. Bokk na ci xam na ne lii ku mel ne moom ndimbalul xaalis baax na ci, tax na mu ubbi buntu boobu, génne woon ci lim boobu mu joxe woon. Gis ngeen joxe kàddu gu diis it mooy fexe ba yenn yi nga xamante ni gis nañ ne mën naa andi jàpp, jort nañ ne mën naa yokk mbas mi wala mën na ko gën a tasaare, te muy lu dëgër a dëgër, lu fa yàgg a yàgg a yàgg it, du aada ju rafet rafet joo xamante ni lu yàgg def la, nga fexe ba ñaan ñu waaye ñu doxale ko neneen. Xam ngeen ne màggalu Kazu Rajab lu yàgg yàgg la. Xam ngeen ne lu xew-xew bu ñu woon juróomi xew-xew yi gën a mag ci réew mi bokk na ci. Te gis ngeen sëñ bi sàkku na ci ñi nga xam ne ñoo koy def, waa kër Cheikh Ahmadul Fadil, ne leen nañ ko soppi màggale ko neneen, bañ a dajaloo ci loo xamante ni matut ay bis. Te it gis ngeen niñ ko ci déggale ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen jullit àjjumay Tuubaa ji ci jumaa ji, gis ngeen yoon wi nga xam ne jàngale na ko ci jumaa ji. Nañ fexe rek ba ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon naka jekk, nga xam ne bu jumaa ji doon am ay waa kër nga ñoo fa dëkk, doy na, nañ leen ko bàyyee ba yii weesu, moo gën ñuy dajaloo ca wóor nañu dañu am tiyaabay ku julli jumaa, ndax ngant mooy la nga xam ne moo ñu ko teggil. Te ngant ñëpp, ndax lislaam dafa am lu ñu tudde al kulliyaatul xamsa, Mooy yoo xam ne lislaam dafa digle nit ki war koo sàmm. Loola bokk na ci bi nga sàmmee sa diine, waaye bokk na ci it nga war a sàmm li nga xamante ni mooy sa bakkan. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ne laa tulqu bi aydikum ila tahluka. Kon kulliyaatul xamsa yooyu bokk na ci sàmm bakkan. Te nag day mel ne luñ digle mooy yi nga juróom yi nga xam ne ci lañ lislaam, nga xam ne diine ju mos a am dafa digle woon ñu di ko sàmm. Bakkan bokk na ci, ni ci diine bokkee, ni ci askan bokkee, ni ci leneen ak leneen leneen ak bokkee. Lal sàmm bakkan nag, li ñuy def ñun ñi ñëpp, loolu mooy li nga xam ne moo ko waral. Damay fàttali ko rek xissa bu amoon boo xamante ni niru na lool ak li yoon wi nga xam ne noonu la Sëñ Muntaxa doxee, ci kilifa noonu la war a doxee. Mbas mi nga xam ne amoon na fi 1918, mbas bu metti la woon. Kuy kilifa jóge woon na fi, kilifa gu gune, muy góor muy jigéen. Wax naa leen léegi ne leen nattu bi Yàlla moom bokk na ci gàtt xel bëgg koo teggil doomu aadama ne diw du ko dal wala béréb sàngam du fàgg. Defe naa nattu bii ñu dal jamono yi ñu toll rek, muy corona bi, wane na ko. Fan la tàmbalee? Ci réew yi ëpp alal ci àdduna si, Chine, gis nga Europe, Amérique. Defe naa loolu kon bu agsee ci réew yu xaw a néew doole yi, defe naa kon loolu du yéemut kenn. Xam ngeen loolu ci Yàlla rek la mën a jógee. Bu dee réew mu tedd lu am xaramayni sharifayn, dugg Makka, dugg Madina, jàpp naa ne it kon da ngeen di xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom ab nattu ak mbas fu ko soob rek dana ko fa àggale. Waaye nag àggale ko fenn tegtalewut leen, tegtalewut ne béréb ba Makka ak Madina li mu doon peese tey la ko gën a mën a peese, suñ Tuuba gii it li mu doon peese tey la ko gën a mën a peese. Waaye nag nattu bi Yàlla moo demee noonu. Yàlla nattu li ci gën a bari jullit yi la koy teg. Loolu nañ ko bàyyi xel noonu. Mbas mi fi amoon metti woon na lool. Gis ngeen ku ne wax na ci, ku ne way na ci. Sëñ Tuuba nattu ku ne la yàgg dal moom ci jëmmam. Gis ngeen xasiida gu mu way, Matlabu Shifaa yi, ngir jàng wéradi gu ko daloon. Gis nga mu ngi ko junj ci biir xasiida gi: wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar. Dañ daan wax ne sunu maam Soxna Awa Buso boobu moom la joxoon xasiida gi mu di ko jàng, di ko jàngal. Loolu xam nga dis na. Gis ngeen sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir wéradi gu mel noonu ba tey taxoon na sëñ bi bindal ko xasida googu, yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar min mudari, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon xasida yu mel noonu bari na yi nga xam mooy sëñ bi liggéey na ba tàyyi ci mbas yu mel nii, yaa rabbi najjinaa mina sheytaani, ak xasida yu baree bare daalifu ko, waaye daana ko digle wala boog daanañ ko def ci ay jamonoom. Xasida ak Cheikh Mamadul Maami googu bokk na ci, man qaalaha fi zamanil wabaa'i amanahu llahu min al balaa, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon noonu ñu ko sëñ bi diglee, nañ ko sàmmee noonu, nañuy sarxe. Loolu day dindi ab nattu, tuub dellu ci Yàlla, dimbalante, jàng alxuraan, julli ci yonente bi, xasida yi nga xamante ni sëñ bi yenn yi da ci daan fegu, fegul ci boppam, yenn yi mu ko daan digle ñu ciy fegu it, nañ ko bàyyi xel ci yu mel noonu. Maa ngi leen di fàttali it lu am solo loo xamante ni it amoon na ci nattu boobu amoon ci ñu tudde woon ko grippe bi daan jóge Espagne 1918, métti woon na lool. Nee naa leen kilifa gune jóge na fi jamono yooyu, muy góor muy jigéen, ak ñoo xam ne kiimaan lañ. Rafetlu wuñ ci lislaam rek nit ku natt bu mel noonu dal nga di ko fesal, di ko wax, surtout ci ay média yu mel noonu. Moo tax gis ngeen stratégie bi gouvernement bi jël sax am na solo lool. Fonkuñ tudd turu nit ku loolu dal bariwut. Booba Cheikh Sidiya ca Mauritanie, ca mbas mooma metti woon na ba nit ñi àgg ci amatuñ luñ lekk. Ci la Cheikh Sidiya waaye woon xasidaam gu siiw gu neex, xasidaam googee nee nañ joxoon ko doomam Abdoulaye Wul Cheikh Sidiya, boole ko ay nit ñu ñëw Sëñ Tuubaa. Xasida gu gudd la, gu neex a neex, bu ñu gënee amee jot daañu ko leeral. Mi ngi tàmbalee ci zarawul xawaafili baabuhu maftu. Xasida gu gudd a gudd mooy di wax sëñ bi jamono ji fi mu toll. Sëñ bi booba nee na ñoom ba ñu dem jox na leen gaal goo xam ne dañ ko duy ak xaalis, ne leen bu ngeen demee kat nañ moytandi ko ginnaaw bu ñu jëlee sabab bi, waaye nag lii nañ ko jox ña fa nekk ñu dimbandikoo ko, ndax kat ku toll ci foofu moom soxla nga ndimbal. Xaalis boobu dañ daan wax ne ñu baree baree bare daan nañ ko jariñoo. Kon loolu moom lii sëñ Muntaxa def lu yàgg la loo xamante ni du lu bees. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax cay moytandiku, nañ jël ñaari façon sabab yépp, sabab zahir, sabab baatin. Sabab zahir mooy ndigal yii ak conseil yi ñu digal, muy waa santé, ci set def ak yi ñu digal yépp ñu di ko def. Muy waa sécurité, mooy di toog suñ kër yi te xam ne luñ ñu te digal rek ñu ngi koy def. Gis ngeen waxtu yi ñu tere génn sax muy guddi, lislaam moo ñu njëkk a wax ne waxtu la woo xam ne waxtu awra la, nit ki biir këram la ko war a toog. Mooy ginnaaw julli gee bi muy lim ñetti waxtu yu awra yi, boole na ci wa min baadi salaatil isha yi, waxtu la woo xam ne nit ki dafa war a toog ak njabootam, war a waxtaan ak ñoom, war a diisoo ak ñoom. Kon du lu bees, daa tolloog xam naa daa dajeeg lii xew nii rek, waaye sax waxtu la woo xam ne ci cosaan nit ki da ko doon toog. Kon nag buñ ko diglee léegi ngir bëgg cee wàññi jaxasoo bi ak wàññi ko ci yenn béréb yi, nañ tënku ci ndigal yooyu ca xam ne lépp it suñ njariñ la. Xam ku ci nekk rek am nga ci responsabilité. Borom xam-xam yi nañ wax, ñun ñi nga xamante ni pratique rek lañ man, mooy lu ñu ci digal nañ ko def, ca xam ne lépp it suñ njariñ dong dong la. Buñ mënee bàyyi yenn yi nga xam ne sax ruqi na ci digalu ñu ko, nañ ko def.
Loolu lu am solo la. Loolu kon ñoo ngi koy ba fàttali nit ñi bu baax a baax. Gis ngeen sëñ Fallou, nattu yi bu mosaa am ñëpp ci daan bay seenu laaj. Gis ngeen xasida ak sëñ Fallou gu siiw googu, li xayri kala nasku. Gis ngeen xasida ak Cheikh Ahmadul Moustapha googu it. Yooyu yëpp it rek ci jafe-jafe la lay tegtale boo xamante ne amoon na. Ku ci ne da nga ca daan bay sa wàll, ñii dañ ca daan taalif, ñii di dimbale ndimbal lu feeñ. Kon daal day mel ne sensibilisation yii ñi def ngir nit ñi di moytandiku xeeti mbas yi nga xam ne am na, lu yàgg yàggale ci lislaam, waaye nag lu yàgg yàggale ci suñu doxeenu réew mi, ci suñu mag ñi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon. Ca ma joxe ci misaal léegi ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ Maulana Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla ñu Yàlla teggil mbas mi. Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko fi indi. Loolu nag nañ ko gëm ñun ñëpp, nañ ñaan Yàlla mu teggil ñu ko. Moo tax nag buñ saalit mukkit ba jàpp ne lii du jeex, incha Allahu taala dana jeex ak jàmm, ba jàmm dellusiwaat, ndax Yàlla mi ko fi indi woon, ni mu defoon ba indi ko fi, nga xam ne lu matul weer rek wala boog lu toll ci weer, kenn xamutoon ne dana mel nii. Jàpp naa ne bu ko fi bëggee jëlee dana yomb lool. Kon nañ ñaan Yàlla it nag mu jële ko fi ginnaaw bi nga xamante ne nag jël nañ ci sabab yëpp it ba noppi. Jërëjëf.